Ñëpp fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay simleex yu gonjox moox la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ko bër ca Richard Toll la fa xew yéeme na. Yëgle kaay gi ne ma moom kay daa doy wër. Ma ne ko nga ni mu ne ma ab sergent chef ci jëmi boppam laa la wax waa bu eaux et forêt moo yegg ci kaw gone. Yëgle kaay gi naan man gok mineur la, waaye yemu ci benn yoon ne ay yooni yoon la maanaam da ko doon répété. Duuma leen nëbb leen mbir maa ngi xewe ca Richard Toll. Moom waa ji tee mineur bi rek di sëgg ci moom, lii duñ ci wax. Mbirim borom ñaari tur yi la doom Maam Maxtaar Gueye Jamra ja fu mu mujjeeg police. Yëgle kaay gi naan man moom kay enquête baa ngay wëy di dox. Libération la wax mu naan seetal ma mbir mi lee waa te Saint-Louis am na lu fa xew de dëkk pont ba. Waa yëgle kaay gi ne moom Saint-Louis ci jëm boppam laa la wax ab benn réseau lañ fa daal di jàppati. Yëgle kaay gi naan man daal di kaa topp réseau ba nag kenn benn waay buy woy ci turu Igay Igay ci jëm boppam. Yëgle kaay gi ne moom ci réseau yi la nekkoon doon proposer nit ñi ay rapport yu bon ngir sëy ak ñoom. Mani nga ni waaw sëy góor ak góor laa la wax de lu ñaaw ñu koy toppee pédophilie, acte contre nature. Yëgle kaay gi naan man détournement de mineur moom daal ci réseau yi la nekk rek di jaay boppam. Yëgle kaay gi naan man kii sant Faal ak waa ji nga xamante ni mi ngi woo ci turu Mamadou Ba, ñoom ñaar ñëpp ay client am lañ. Yëgle kaay gi naan man ca Pikine la ñu fekk baax. Ana ñu jàpp nañ leen. Libération ni ma may ma ñëw, may ma ñëw, yaa ngi ma doon laaj léegi ki nga xamante ni moo di Fatou Bintou Gueye mi la di doom ci Mame Makhtar Gueye Jamra fu mu mujjee. 16e cabinet du tribunal de Ndakaaru Ndiaye Jal Diop lu fa xew mu naan ma Fatou Bintou Gueye mi le waa fi mu ne nii may wax ak yow mook far wi moom leen lii rek cëppel na leen muy li nga xamante ni moom moo di wàllum association de malfaiteurs ak li nga xamante ne moo di yorug dorog gile. Moom mook far ba dorog ba ak association de malfaiteurs ba rek mën nañ leen a daaj ca kaso ba. Ay seet lii rek. Lii la kaay gi ni ma may ma ñëw, may ma ñëw, mbir mi yemul foofu de. Ma ne ko ngani détention mooy yor ganu ko yor ak utiliser gën ko doon utiliser, possession et distribution bi doyo waar nag. Ma ne ko luñ doon distribuer mu ne ma ay image à caractère pornographique ñie bon. Ay waay buy dina jur xetax kéwal kay day tëb doom ja bët fi de li réew mi toll. Doomi diw bu ko jàppe diw waay waay wolof ndax ne doomi diw ràkkal la baay bu baax taxuto baax mbaa ndey ju baax lii duñu ci wax laa ku bër moom baayam. Yëgle kaay gi ne Mame Makhtar Gueye Jamra moom kenn gënu ko am lu ko metti ci réew mi askan sunu gaal ndax ne mbir mi àttanu ko mësu koo fooge doomam jilee. Am na ñaar ñoo xamante ne ca Nigéria la ñu fekk baax. Ñoom Nigériens yi ci jëm boppam jàpp nañ leen fi mu toll nii tamit placé leen sous mandat de dépôt. Lu ñu leen di toppee ñu ne ma association de malfaiteurs ak trafic intérieur de drogue bi lee. Yëgle kaay gi naan man ñoom lan jàppandoo woon di. Kon daal Mame Makhtar Gueye Jamra doom ji waa ako faram waa ak ñaari Nigérien jàpp nañ leen ci mbir mi lee te enquête baa ngay woy képp ku ci taq. Mame Makhtar ne nan rëq sa ndigg kumba am ndey ku mu amul ndey bu mu am ci mbir mi la de. Xoolal ñii boobaak nege ni ñi ngi jaay ay sachet ndox. Yëgle kaay gi naan man te ay papier yu bon lan ko doon jaay. Lii duñu ci wax faux et usage de faux. Ay waay Sénégal wàcc leen ku ngeen gis mu yorum ndox ay sachet di jaay naan ndox maa ngi ay woo ndox ngeen jël bët daa di guux naan foog ne ndox mu bëx la. Usines yi ci réew mi askanu sunu gaal mbaa ñi ci yor machine daa bari lool ku nekk di jéem a defar sam ndox di jaay. Wax leen ci nanu wax ci leneen lan ku wax lii wax la ca des ceeb bi ñuy wax di ak ngëwti ngëwtee te naan ceeb bi ci jëm boppam daa am lu ci nekk. Yëgle kaay gi naan man am na itam ay épices yu nu wax ci réew mi askanu sunu gaal gi lee dafa am lu ci ne wopp la. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo naan man épice beeg riz local bi la ah ab contamination bactérienne des épices vendues au Sénégal. Lii duñu ci wax ab étudiant ko révélé mu naan tamit plus de 50% du riz local contaminé aux aflatoxines. Ci lii doy na waar de ñun ñi nga xam ne ab ceeb dong la ñuy dank fu nu toll fu nu jëm. Lépp yëgle kaay jox kàddu gi jox ko waa ji tudd Babacar mu naan ma may ma ñëw, may ma ñëw. Ma ne ko nga ni mu ni ma gis nga bu nu rey bu nu yepp laa la wax. Gis nga ceeb bii ñu naan te riz contaminé la ak daa am lu ci nekk ak lii ak laa nii ki naa Sambati Njaay. Mani du riz local bi ci jëmi boppam, riz local bi dara néew ci, dem leen jënd ko te lekk ko mu rees ak jàmm. Lii de la xamle. Waa ceeb bi ni ngawti ngawtee di wax kon ban ceeb la local lam importé lam lu mu doon nan ko lijjanti teg ko ci taabal ji mu leer nu xam. Wëlbati ko daal ci Direct News mu naan xam naa Maodo Malick Mbaye ana kan moo yëkkati yii la kàddu. Yëgle kaay gi naan man kan Mbaye moom ci jëm boppam laa la wax bind na aw lettre. Yëgle kaay gi ne di wax ci Maodo Malick Mbaye ma nga naan 1 an 12 mois 52 semaines ngeen tee ko ci prison bi amul benn corps de contrôle de l'État moo xam IGE, Cour des comptes, OFNAC buñ la épinglé mais ñu épinglé ci ab cabinet privé qui est totalement inconnu maanaam xamu ca tous dara rien nada ñu yóbbule ci prison ci aw plainte koo xamante ni daf la fa wuutu képp rek dong ca bopp anamo. Mbir mu ni mel nag yéeme na te doy waar te kenn mësu koo gis ba Sénégal amee indépendance ak nigi bi nga duggee ci kaso beeg nigi ni Maodo Malick Mbaye kan Mbaye wax de mësoo nangu kenn ku defal la intervention mbaa mu demandeel la dara pour fexe nga génn. Naka lañ la taqal ci mbir mi le nga waaxu indi sa bopp. Ma ngi koy tàgg de te naan champion de la médiation africaine et de la résolution pacifique des conflits. Maodo Malick Mbaye lay waxal ma nga naan ko réussir nga promesse ya ca RDC, Côte d'Ivoire ak Centrafrique, ñaari liberté Provisoire yoo xamante ne le juge Babacar Diop accordé na ko. Ay appel du parquet daa di lank ba kandaar. Yëgle kaay gi naan man moom day yitteem mooy Maodo Malick Mbaye mi la génn. Yëgle kaay gi naan man nu génn foofu wax ci mbirum Ousmane Sonko ak Diomaye. Yoor yoor yëgle kaay ne intox des défections. Ma ne ko nga ni mu ni ma la grande manipulation médiatique. Ma ne ko nga ni mu ne ma média baa ngi ngawti ngawtee naan Pastef nax saay na, daanu na te du dëgg. Looy wax nii? Mu naan ma ci jamono ji nga xamante ne ñi ngi ngawti ngawtee naan ñu bare ngay génn ca Pastef di dem ca Diomaye président, di dem fii di dem faa. Wax ja ma ni wérul. Yor yoree xamle ma ni Pastef fa ngay wëy, ña ngay jaay seen carte te ña ngay jaral. Ma ne ko nga ni mu naan ma gis nga départ bi ci jëm boppam matul 100, te li fi duggaat kenn xamul nu mu toll. Ay junni junni doomu aadama ñoo dikk bokk ci Pastef, duñu ko bind, duñu ko wax. Yée mbir xew na. Tribune looy wax ni? Mu ni ma daa mel nag dañoo tere ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mi le ngir mu dugg ca Touba, ginnaaw kàddu yi nga xamante ni moom la doon yëkkati naan xaalis bu salte bi nga xamante ni mi ngi dugg ci Touba nanu ci wax. Argent sale de la doon wax. Ay waay, wala mën a xamal daal moom ay démission moom am na ca dëgg dëgg. Am na ñoo xamante ni jóge nañu Pastef waaxu wuti ca Jomaay. Yëgle kaay gi naan man kenn ca ñoom ku ñëpp xam te mu siiw, xuray ci càmmen. Mani bu doon kër ga la laax mbir mi appartement la, génn na ci néegu Pastef waaxu wuti ca néegu Jomaay président, dem na ca Jomaay, ma ngi koy tàgg tey xas Sonko. Nan dem ca SNHLM, njiit gu yees ga nga xamante ni moom lañ fa teg. Les Échos yëgle kaay ko wax. Ma ne ko nga ne mu ne ma le nouveau DG lu mu def? Mu naa ma daa licencié neuf cadres. Eh waay ndaw sàmm, ma nga naan ñii la ñu war a liggéey, liggéey ñu ko, la ñu war a produire, produire ñu ko. Te kat loo ci xamul yow, ñoom ci seen jëm bopp laa la wax, waxtu wi ni liggéey sax laa la wax dafa néew. Te kat nag kaay ma xamal la, xaalis laa la wax ak lu mën a doon, lu nguur gi moom, askan wi moom ko, ñu ne ko dëndiix, dina leer naa ñi ni aw bëccëg. Wala Fajiri Quotidien yëgle kaay naan man Jomaay ngay enroulé. Ma ne ko nga ne mu ni ma jeunes yi, ndaw yi Sonko yi ci jëmi boppam lay joo jamono. Macky jël na kàddu. Yëgle kaay gi naan man ci kanamu candidat yi nga xamante ni ñooy xëccoo ONU, Macky ci jëmi boppam ma ngay wax cey sàll ngaar yi pour la jaag jom ja fit wa ak kàddu ga yëkkati na ko. Maanaam daal mbir mi bu doon campagne la, moom wax na ngir convaincre. Grand oral des candidats au poste de secrétaire général de l'ONU ba, moom Macky Sall la ngay défendre boppam, di assurer communauté internationale bi. Ma ne ko mbir ma kay bu doon nu mbubb la, natt na ko te jaat na ko sëkk yow. Kàddu ya mu yëkkati ñëpp a ngi koy joobe. Tribune yëgle kaay ne moom ma nga yëkkati ay kàddu te naan si l'ONU était un instrument, je crois que je suis capable de jouer. Ma ne ko nga ne mu ni ma une musique magnifique au nom des États membres. Dem na sax bay wax naan bu ma toogee ba jóg, bëgg naa fee bàyyi ONU boo xamante ne ONU bu ñëpp di gëm la, bu gëm boppam itam, ONU bu réussir de transformation numérique et tire le meilleur parti des bénéfices de IA. Moom de fi ñu toll nii tembe mel na ni ku toog ca sées ba ba noppi ca Kër Massar. Yëgle kaay gi ne xam nga lu fa jàpp, daanaka lu tolloog xaaju ton drogue. Ay woy, ñaari Sénégalais jàpp nañ leen fa. Ay waay, kañ ngeen di jub jubal ak jubbanti ci réew mi askanu sunu gaal gile? Moom a jaaxal sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Thiakine Diop. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, jërë ngeen jëf waay. Man kontaan naa ci yéen ñëpp ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ku bëgg màggali Touba, maa ngi lay wax ni la sëñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmm nee na ñëpp ñëw dalal ko ca Mbëbëren, dal bu neex, lekk ba suur, naan ba màndi, tëdd fu nooy. Waa Pirum Ndëri, waa Gosaas, soppay Fall Damel, ku ci bëgg xam rek fu Fall Damel di dal, ñëwal nu ànd kër sëñ Abdou Salaam Sarr. Maa nga fa, maa nga fa. Waa Touba soppay, ku ma bëgg a yittewoo itam, maa nga Touba Mbëbëreel, kër sëñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmm. Soppe yi, waaw, ku ma bëgg a gis rek na ma fekk. Waaw kay, waaw, gis sëñ Abdou Salaam, gis Fall Damel, loolu ñaax na di. Waaw kay, kon nag maa ngi leen di jox dig daje. Waaw kay, na ñëpp teew. Ma nuyu waa Pirum Ndëri, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, waaye waa Pirum Ndëri aw ma seen fay. Waaw, tey jii la ñu fas yéenee ñaanal sama ñaari waajur yi. Maa ngi sàkku ci yéen ñaan, mbokk yi, ngeen ñaanal leen Yàlla xare leen ci àjjana yi gën a kawe. Waaw, sunu waajur yu bu góor ak bu jigéen ak sunu benn mag la ñuy ñaanal Yàlla xare leen ci àjjana yi gën a kawe. Ñu leen wàccal kaamil, waaw, saraxe, def lu ñu war a def yépp tarkal la ñu ngi koy defee ca Pirum Ndëri. Waaw kay, niki tey jile. Waaye Yàlla na ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu jotale leen ci ñaan gi. Mbokk yi, maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox di daje kon ba suba ak jàmm. Waaye lu jiitu loolu, xalaas maa waar benn xale bu jigéen boo xam ni benn waaye daal moo ko fekk muy jaay ci palaasu yaayam, mu nax leen ñoom ñaari xale yu jigéen yëpp. Teewlu leen lii, lii doy na waar de. Moom laa leen di tàggoo ba suba ak jàmm. Jërëjëf soxna Maguette ci café gi, jënd na 30 kilos. Yaa baax, yaa baax, jërëjëf. Waaw, madame Touré borom bës bi, borom tegtal ak jàmmoo. Ah waaye yow tamit nag koo koy laaj. Ah, jàmbaar la, jàmbaar la, soppe la, kontaan naa ci moom dokkale.
D'accord, ba suba ak jàmm. Aca teewlu nañ teewlu classement waaro bi, mbokk yi. Waaw, nañ ko teewlu, mais café gi ngay laaj numéro bi 78 la, 453 48 86. Dee leen simbaleexu ci café Fall Damel gi, mbir da cee ne baax na wax.
Jërë ngeen jëf, ami internet Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax, daal leen di kontaane yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, moo xam ngeen nekk ci biir réew wala itam bitim réew. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi toog ak benn xale bu jigéen boo xamante ni dañ ko arnaqué laa mën a wax. Benn waay moo fi jaar def ko jëf ju doy waar, nax ko man def ko loo xamante ni daal lu yéeme la. Boobaak nëgë ni nag mu nekk mbir mu doy waar. Arnaqué bi ñu ko arnaqué nag, mu bañ ñu arnaqué ñeneen ñi. Du ma ci xuus, dama koy daal di bàyyi mu nuyoo ak yéen toujours rek, ñu daal di dugg ci jafe-jafe bi nga xamante ni moom la dund fii nga xamante ni moo di ci place am bii. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Macha Allah, muy mel ni yow la jafe-jafe bi daal sa kaw. Waa ji, ban période la fi ñëw ak bi mu fi ñëwee naka la demee lañ bëgg nga expliquer ñu de A à Z, bu ko defee internautes yi xam.
Maa ngi leen di nuyu ku nekk si tur ak sa sant. Bon, waa ji dafa ñëw jour jeudi, jour premier safar. Après mu ni dafay jënd fourneau parce que yaayam moo ko fi yónni si sama yaay. Après bi mu ñëwee, mu ni ma: "Soxna si, ça va?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ni ma: "Fourneau ñaata lay jar?" Ma ni ko: 12 000. Après, par la suite, mu contacter quelqu'un, xaw ma nag dafa woote, xaw ma la la def. Après mu ni ko: "Doo ko wàññi?" Ma ne ko: 11 000 la yam. Mu ni ki muy waxal nee na 11 000 la yam.
Ah, dafa am ku mu woo daal, doon wax ak moom comme quoi que kooku moo ko yónni.
Waaw, comme quoi que dañ kaa yónni en fait. Après ma ni ko 11 000 la yam. Mu ni ma: "Foofu la yam?" Ma ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Ajil ma benn." Mu ni ma en même temps: "Ndax karité am na?" Ma ni ko: "Am na kay." Mu ni ma: "Solo ma six pots." Man tamit ma solo ko six pots karité. Mu ni ma: "Jaay ma buy six mbuus." Man tamit ma jaay ko six mbuus buy. Après benn leget, ñu calculer lépp, ça fait 22 000.
Ah, maanaam fourne bi, karité bi ak buy bi ak leget bi, biñ ko calculer lépp ci 22 000 la bokk. Te moom lépp moo taxaw di waxaale.
Lépp moo taxaw di waxaale ak man. Après mu lëmas loxoom bi daal. Il n'a pas l'air quelqu'un de méchant wala da nga doo jàpp ni kii Trian la en fait.
Trian la.
Après nduruwu ko. Après mu ni ma: "Ku may jàppale fourneau bi?" Vu que loxoom bi dakaa am lum ci band. Man ma ni ko: "Nday, toogal, mun ma jàppale ko." Ma dem jàppale ko, bàyyi fi nday.
Jàppale ko mu jëm fan? Jàppale ko.
Dani day dem seen kër parce que soriwul, ci côté boulangerie bi la. Ñu ànd, mu jàdd ci koñ bi, ni ma: "Dama fàttee jënd sama yaay mbuus." Après mu tourné waat, ñëwaat ba ci place bi, ni ko: "Nday, ay na nee na nga defal ko ñaari poti karité, aal ko sa téléphone parce que téléphone am dafa fay, ak 8000 francs." Nday tamit elle pensait que ni moom sama téléphone dafay fay parce que man ak kooku ñoo ànd. Mu ñëw, man tamit je pensais même pas que ni fii la jëm si ba jël téléphone nday.
Pour yow mbuus lay jëndi quoi.
Waa, ma woo nday WhatsApp, jotuma ko pour wax ko ni ko waa ji tayle na ma foofu daal ba dem.
Ah, yow boobu sa xel commencé naa ñaaw.
Waa, mais pas tellement daal parce que nduruwuma genre boobu. Ñu dem, mu jàdd ba ci benn kër, dugg, ni ma: "Sama yaay nee na nga aal ko sa téléphone, mu enregistré la numéro bi, en même temps fayaale la par Wave." Man tamit je pensais même pas parce que sama xaritu yaay la, mënuma jàpp ni comme ça dara mën naa xew foofu. Ma aal ko sama téléphone, mu dugg génn, ni ma: "Sama yaay moo ngi lay dugalal numéro bi, man maa ngi dem ci boutique ba jëlee ko xaalis bi," vu que Wave am xaalis bi matul. Man tamit ma taxaw di ko xaar.
D'accord, mais ci lu jiitu loolu, moom ñëw na ci ndey ba jël na téléphone ndey ba dem ak moom ak 8000.
Ñëw na ba jël téléphone nday ak 8000 ba def ko ci poosam, sànni ñaari poti karité yi, parce que bu fekkoon indi na ko ci man sax, au moins dinaa réagir, mais dakaa sànni.
Bi muy ñëw ci yow indaalewul karité?
Non, dakaa sànni ba pare ñëw ci man, ni ma: "Nañ continuer, suñu kër soriwul." Man wax naa ko sax si yoon bi, ni ko: "Waa yow, fan mooy seen kër? Parce que danga ni ma fii la soriwul te ñëw nañ ba fii." Mu ni ma: "Non, suñu kër fii la, soriwul." Loolu la demee.
Léegi après ngeen dem ba seen kër, ci kër gi mu jàpp bi mu wax ne moom mooy seen kër. D'abord biti buntu kër yi tëju yëpp dugg fa, dafa gis benn kër bu tijjeeku rek, mu daal di fay dugg, ni daal ni: "Xaaral ma dugg ci biir wax ak maire bi." Yow boobu foo taxaw?
Ci buntu kër bi, mais ci beneen côté bi.
Maa taxaw ci buntu bi, mais damaa taxaw à côté parce que fourneau yi laa doon xoolaale.
D'accord, léegi moom mu dugg ci biir, génnaat ni la il faut ma dem jëli xaalis parce que mère bi téléphone am amul xaalis.
D'accord, ni ma Wave bi matul, xaaral ma dem ci boutique ba ma jël foofu 10 000.
D'accord, bi muy dugg yow yaa ko jox sa téléphone?
Man maa ko jox sama téléphone, waaw, parce que dana ma yaayam dafay dugal numéro bi en même temps fayale par Wave. Man tamit jàppee woonu ma ko dara parce que dani ma yaayam moo ko yónni si sama yaay en fait. Loolu la.
D'accord, léegi bi mu duggee génn ni la maa ngi dem ñëw, yow gisaatoo?
Waaw, ma toog ci buntu kër boobu presque ay 5 4 minutes yooyu, benn grand fekk ma foofu ni ma ça va, ma ne ko ça va, mu ni ma sànq tey maa ne gis ci suñu buntu kër bi, looy def fii? Fekk kooku dafa liggéey ba wàcc, nuyu ma, dugg génn, ni ma looy def suñu buntu kër? Ma ne ko sarax laay seen. Mu ma man aw ma rek dugg yee yaayam ak tantaam ni leen dafa am ko fi dugg. Ñooñu ni ko noonoo, parce que ñun ñoo ngi woon ci biir di nelaw, parce que benn kër bu yaatu la nii. Mu ne ko ñun ñoo ngi woon ci biir di nelaw. Kooku moo taal motom sax yóbbu ma, ñu xool côté boobu yëpp gisuñu ko en fait.
Après nga xool xool gisoo, nga jaaxle ñëwaat.
Ma ñëwaat fii, waa ci la ma nday wax ni yóbbu na téléphone am moom tamit ak 8000 francs.
Téléphone bi ab lan la woon, sa téléphone?
Un téléphone iPhone la woon XR.
Mu yóbbu ko, yóbbu tamit téléphone nday. Ci saasi bi nga demee ba reconnaître ba yëg ni waa ji sàcc la, maanaam daf la nax yóbbu sa téléphone, lan nga yëg?
Bon, am naa lu ma metti trop franchement, parce que en étant jeune, à chaque fois ci vacances lañ nekk en fait, nga war a yor sa téléphone du waxtaan ak say xarit, en même temps sa papa, say frère, say sœur. Loolu manqué na ma trop franchement parler, metti na ma moom. Di leen ñaax daal ak ku mën di ñëw si yéen avant ngeen di aale seen téléphone, soyez sûr daal.
Te yow li nga ci bëggoon rek mooy sa yaay jaral, parce que sa yaay ngay jaayal il paraît.
Waaw, sama yaay laa doon jaay franchement. Ba bi may dem ci yoon bi sax maa ngi wax naan sama yaay di tey jaayal naa ko, parce que nekkoon fi, sama mag moo defoon accident ci baara pour machine moo dagg baaraamam bi, mu demoon hôpital. Sama mag bu góor machine ci la demoon hôpital noonu seeti ko. Après ma ne sama yaay di tey jaayal naa ko, mais malheureusement noonu la ko Yàlla tuddee woon daal.
Daal kontaanoon nga daal si jaay beeg yooyu.
Waaw.
Jaay bi nga jaayal sa yaay.
Waaw. Kontaan.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne dañ leen di fekk ci place yi d'habitude di wax ni kii ma yoon ni wala laa, wala comme par exemple jaay la ba pare ni la baal ma yóbbul la bagage yi comme yow nuñ la def, lan ngay wax nit ñi?
Ah, man de ça serait la première et la dernière fois de ma part personnelle. Ku ñëwati fii moom di jënd, bu ma la munta jaay nga jox ma sa xaalis moom, du ma la jàppale te benn bagage wala du ma ne la fay ma par Wave. Ça sera la première et la dernière fois. En plus, éviter leen di aale seen téléphone pour ñu siy woote si mbedd yi, ku la romb ni la aal ma, parce que loolu tamit foofu la commencé en fait.
Téléphone bi woote ngeen ci?
Woote nañ si ñaari yoon, mu sonné ba mu wuyu ma. Benn bi sama xarit moo ci woote, mu wuyu ko, wax ba bu ko neex coupé. Beneen bi sama beneen xarit bu góor tamit nee na moom woote na ci, waa ji wuyu ko, mais il pensait que ni man maa aale sama téléphone.
Nday moom lu mu wax si loolu?
Métti na ko trop parce que en étant jeune moom dafa ñëw fii rek di daan dooleem, ñu sàcc téléphone am. Xam nga loolu neexul si xol, amul fu mu déggee yaayam, amul fu mu déggee papaam, loolu neexul si xol.
Guddi yooyu noo ko dundee?
Xanaa fanaanee jooy rek. Barki Yàlla.
Du nga jooy?
Añuma, réeruma, di jooy rek, ma reetaan loo waay.
Massa massa, añoo réeroo di jooy. Ndax sa xel day nekk sa téléphone. Massa, metti na, metti na vraiment. Léegi bu fekkente ni ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan di internautes yi, di ay borom yu baax, ñi ñi ngi biir réew, ñi ñi ngi bitim réew, macha Allah, buñ la bëggee jàppale, fan lañ koy jaarale?
Bon, mën nañ kaa jaarale ci sama numéro 71 098 04 54, parce que puce bi récupéré naa ko. D'accord.
Léegi place bi fii lan ak lan ngeen di jaay?
Ay fourneau jàmbaar, ay and panier, affaire art yëpp daal, loolu la ñuy jaay fii.
D'accord, porte ngeen plainte wala ngeen dem recherche wala genre pour xool naka ngeen di def ba jàpp waa ji?
Bon, porte nañ plainte brigade de recherche.
Lan nga ma mën a wax ci waa ji nga xamante ni moom moo leen nax, lu mu sol wala nu mu mel, genre lan nga mën a fàttali ko ci moom? Njool na, gàtt na, dafa sew, dafa am yaram, lu mu sol, yére bi et tout, lan nga ma mën a wax?
Bon, xale bu ndaw la, même pas 24 ans maximum. Bon, oui, tuuti na, tuuti na, ngandul, teint marron, short bu noir, débardeur, cap bu noir, culotte bu rouge ak dàll yu noir.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
D'accord, merci beaucoup. Kontaan.
Ban classe ngay def?
Déwén terminal. Waaw.
Kon daal yow, vacances yi nga waroon a vacances ak sa téléphone, waa ji jël yóbbu daal.
Jël na ko yóbbu.
Sa yaay lan la wax dans tout?
Bon, am na lu ko metti, mais moom lu mu ak lu ma xew rek day delloo lépp ci loxo Yàlla.